Di xalifa sëriñ Moustapha Absa, sëriñ Mourou Kara mi nga xam ne mooy jawriñam. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur, di leen sant bu baax ci yi weesu, bis yi weesu ak taxawaay yi. Waaye di fàttaliwaat loo xam ne itam nag sëriñ bi daf ko fee bàyyi, muy fii ñu toog di wax ak yéen, muy bokkoon ci ay këram. Waaye xam nga nitu Yàlla, yaa ngi wax léegi ne jumaa ji moo tax mu bàyyi tabax bi. Waaye damay jàpp ne ñoom dañuy dem ba àdduna duñ ci bëggati dara rek, nga xam ne léegi dara du leen ñorati. Li sëriñ bi ne woon mahat mahabbatiyal muxtaar sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada, kooku nitu Yàlla dafay àgg ba kër ak lu aju ci mel ni du ko itteelati. Yéen ñi taxoo nag moom xam ngeen ne mujj gi daanaka lim am lépp daf koo jaxaseeg Yàlla, te mooy jaami Yàlla yi rek la jël alalem di leen jox. Moom daawul saraxe, da daan dimbalee. Sëñ Abdou Lahad daf daa wax ne joxe bu gaañul fa mu jógee du jariñ fa mu jëm. Moom nag joxeem daawul tuuti, ndax soo seetloo fii kër yu baree baree bari, boo fa duggee da nga fa gis tabax yoo xam ne moo ko fa def. Bari na fi ñoo xam ne moo leen takkal soxna, di joxe oto. Lam daan def daawul nekk lu tuuti, waaye lu rëy lay doon. Kon daa jëloon yëfam jaxase ko ak Yàlla, moo tax mënul woon tal boppam. Loolu nag li sëñ Bay Jaxate waxoon sëriñ bi ne ko waajal nga gaa yi te waajoo yaa ko doy kiimaan, suural nga gaa yi te suuroo yaa ko doy kiimaan. Bu bàyyee tabaxam bi àggul, te mag ñi fi nekk ñëpp ak nit ñu baree bari, boo duggee ci ne tabax xam ne moo ko àggale, moo ko tabax. Kon kooku waajal na gaa yi te waaju moo ko doy kiimaan. Loolu nag kon li ci des rek mooy ñun ñi ne ñi bàyyi ginnaawam ñoo ko war a taxaw ci lépp. Moom ñëpp njabootam lañu wax. Yàlla dogal na itam léppam daf ko joxoon Yàlla, ni ma ko waxee léegi, dafa jaxasoo léppam ak Yàlla. Comme daan sant dara, lam koy sant du yem ci àdduna yi kese, waaye lu koy jariñ ëllëg lay doon. Fàttali ko naa koo xam ne daf ko am lu ko doon sant, waaye daf ko ne du ma la sant loo xam ne fii ci àdduna lay yem, lu lay jariñ ci sa bàmmeel laa lay sant. Loola nag yaakaar naa ba léegi mooy walaa ba. Kon góorgóorlu leen ci bu baax, tàmbalee ko ci suñ bopp ñi ñëpp, na ci kenn ku nekk xam ne li nga ciy def moom nga koy defal, ndax jëmmam dafay làqu waaye fàdduwul. Wàll yu du dem day làqu. Kon lépp loo xam ne luñ ko defal ci kanamam la, koo xam ne amoon nga yéene defal ko dara ci kanamam, jàppal ne ginnaawam itam yéene jooja ma ngi fi ba tey, mën naa àgg. Am na ci kenn ku ne def li nga man te jàpp ne moom nga koy defal. Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ bi, di sant waa ñëpp, di ñaan Yàlla nag lépp sotti na nga xam ne ni lañ ko yéenee. Barakat Cheikhul Khadim, barakati Cheikh Fati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ah, dañ ciy doole loo xam ne lii moom la ñu waroon a jiital, moo nekkoon suñu yéene itam. Moom la ma sëriñ bi wax léegi. Lépp loo xam lii nag maanaam mi ngi koy sémbu di ko def kat, mi ngi koy def ci ndigalul ay kilifaam, muy sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Moudou Balla, te Yàlla dogal nga xam ne mooy kilifaam di wasilaam di léppam, ak sëriñ Xaalidu Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibra Fati. Lépp loo xam ne ñu ngi koy wax wala lu ñuy def, lu ñuy wax ci seen tur lañ koy wax, lu ñuy def ci seen tur lañ koy def. Di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi nekk te wér, ndax lii moo waroon a jiitu, waaye nag xel day fatu. Moo tax nag léegi bi ñu waxee ba noppi, mu jóg xam ndigal ne lii nañ ko ci débaatal, xamal ne moom kat lépp loo xam ne mi ngi koy def rek, mi ngi ciy jiital ñi nga xam ne ñoo ay kilifaam, muy sëriñ Xaalid ak sëriñ Xaadim Mbàkke docteur. Yéen mbokk yi ñuy seetaan yëpp, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa sëriñ Maam Thierno Mbacke, di sëriñ Koso Mbacke ibnu Cheikh Moustapha Absa. Ñoo ngi leen di nuyu ci aw turam ak njabootu Cheikh Moustapha Absa gépp, di leen sant, di leen gërëm ci comme ni ko sëriñ Xalil waxee ci lii nga xam ne moo weesu, ndigal yi weesu yëpp, te ngeen am ci taxawaay boo xam ne bii taxawaay bu rafet la, bu matale. Donc ci sant ñëpp te di leen jotal ñaanuk sëriñ bi muy sëriñ Koso ak cantam.
Noo ngi koy jotal taalibe yëpp, ndax bis ni tey jii lañ daje woon fii doon fi ñaanal Sëriñ Moustapha. Ñoom ci taxawaay bu rafet. Ci weer yi génn rek lañ fi toogoon doon fi dajale fii addi yu jëm ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Ñoom ci taxawaay bu rafet. Loolu nag sëriñ bi nee na yéen ñëpp, kuy dégg ak kuy gis, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di leen ñaanal ci barkeb Cheikh Moustapha. Nee na Yàlla jaar la ci pajug mboolem seen aju yéen ñëpp ci daraja Sëriñ Tuubaa. Liggéey bii nag nga xam ne moom la sémb te ba ko ànd ak njabootu sëriñ bi, dafa nekk liggéey boo xam ne bi Sëriñ Moustapha moo ko sémboon ba mu àgg fii nga xam ne toll nañ ci dale ko, muy bâtiment bii ci biir kër gi. Te bi ko sëriñ bi liggéey, la taxoon mu doon ko liggéey, moom ni ko sëñ Xalil waxee noonu rek la demewoon. Moom ku ne xam ne amutoon soxla ci kër gu rafet, ndax man de mas na toog ca Ndakaaru, ca benn barab boo xam ne barab bu muxtaar la. Booba dafa demoon am fa lu fa lijjanti, war a am audience ak président. Kër ga ñu yendu fañ ko dalal, muy barab bu muxtaaru. Maa ngi moom Yàlla képp ci ne bi, muy tëdd ci lal bi yor ab jukkeem. Mu daal ne fii de li muy bakkan bakkan ak li muy rafet rafet, sama néeg bu ñax ba ci Madina moom ma ko daqal. Ku ne xam ne kooku kër gu rafet maanaam ñuru ko woon. Waaye barab bi bi mu koy tàmbali def ci am lu mu ci yéene woon. Te loolu man yaakaar naa wax naa ci ak moom. Ba mu koy tàmbali def ko bëggoon a mu yëkkati ngir gan ñu baax ñu tedd ñi fi ñëw. Ñu mel ne Cheikh Mamadou Mourtala Mbacké mi nga xam ne moo ko daa fekk si, ak njabootu Serigne Touba ak bokk yi ak ñi nga xam ne mooy kilifa yi fi fekk si yëpp. Mu bëggoon am barab bu ñu waajal boo xam ne bi waxtu mu ci ñëwatee man faa wàcc, mu leen faa dalal. Loolee sunu borom def mu tàmbali ko, muy liggéey bu yaatu boo xam ne bi boo xoolee guddaay bi la tàmbalee fa 30 mètre ak 2 la guddee, di liggéey bu rëy rëy. Bi mu ko tàmbalee ba Yàlla dogal maanaam ñu toll ci maanaam di ko dalee ko di ko kulee, Serigne Cheikh Khadim Mbacké woote liggéey jumaa ji muy yokk bi. Loolu nag ba mu ko ba loola ñëwee mu daal di taxawal liggéey bi. Loolu it mas naa ci wax ak moom, mu ne daal léegi daal loolu dafa doon ay teggin ñi tàmbalee liggéey bi, liggéey bi jumaa ji maanaam nga ko di ko boole ak beneen liggéey. Moom daal suñu ité jëpp nañ ko def ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh jublu, ba Yàlla dogal mu egg. Bu eggee nag ñu segat ñu soog a seet ñu ko. Kon de moom loolu mel na ne xelam dem na ci la ko sëñ Modou Awa Balla waxoon, ndax jumaa ji de sëñ Modou Awa Balla bi mu ci jotee ndigal ca ngaay mexe muy guddi, moom ci boppam nangu naa ko ci aw lamiñam, moom la jëkk a woo, moom la jëkk a waxal. Mu woo na Moussa Diop yónni ko ne ko demal wool ma Serigne Moustapha ci boobu te guddi na, mel na boobu 2 heures du matin, 3 heures du matin la, ne ko ne demal wool ma ko. Serigne Moussa ñëw fekk si ko, mu wax ko li mu koy wax ci liggéey jumaa ji nga xam ne moom la ndigal, moom la jot ndigal ngir war koo tàmbali. Wax ka ca lam ko cay wax naka nag Moustapha mën naa mën a ko liggéey bi ku la ca raw du doo ko jot. Kon ragal naa ne te bu sëñ Cheikh Khady tàmbalee yokk bi mu taxaw liggéey bi ba tey loole sóoraale na ko. Waaye Yàlla miy dogal bi nga xamee ne dogal na maanaam ñu dem ba liggéey bi egg, fekk na booba ak mag dugg na ko ba nga xam ne boobu moom yooyu yëpp ak lii sëñ Xalil wax àggoon na foo xam ne fi booba mbirum àddina dara ñoratu ko. Moo tax liggéey bi Yàlla dogal na waxaatu ci ba suñu borom def ni mu fekkee Cheikh Ibrahima Fati Bayti ba bi ko fi sëriñ Koso mi wutoo it nag, wax dëgg Yàlla fa tabarakallah Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Naka jekk yéene mu woon maanaam mu eggale liggéey bii. Waaye xam nga ne boobaag léegi war naa loolu ci 3 at, waaye xat-xat yi ak dégg ngeen santaane yi fi jaar, loolu ak yërmaane ji mu am ci taalibe yi, loolu moo ko gàllankoor ba léegi, ba tax na loola mënu ko woonoo daal di yëgle fi saasi. Waaye bi màggal gi ñëwee nag la xam ne liggéey bi kat damaa bëgg nag léegi ñu daal di koy waajal, ñu jëm ci jublu. Ba ci màggal gii nu weesu lañ def pose première pierre, ba sëriñ Abdou Samad Mbacke moom moo ko doon def. Ñu bëgg nag taalibe yi ñëpp, ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku ay ci kër Cheikh Moustapha Absa Diakhaté Mbacke, ak foo mën a ajo ci moom, nga aju ci doomam, nga aju ci ab seexam, ak foo mën a ajo ci moom, liggéey bi ñu ngi la ciy woo. Bëgg ñëpp nañ ci bokk. Ndax kat ba tey nag dama ba ngeen xam ne waaye Yàlla lépp loo xam ne moo ko simb bañ koy këf mu yëkkati ab turali sama maanaam commune maanaam teg ca. Képp ku ñëw maanaam sëñ bi loolee def ci saw ñax na la wóor ne loolee suñu borom dana la ko fay. Danoo nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad Mbacke nag am na lu ma waxoon, waxoon naa ko ca woote ba ñu liggéey bi Sëriñ Touba bi. Waxoon na ne Sëriñ Touba ku ko defal loo man mu defal loo mën, ku ko defal loo mënu mu defal loo jom. Léegi nag ab liggéey ngi comme ni ko sëñ Moussa waxe, am ceebo la. Am ceebo nag maanaam ku bëgg am ku bëgg a tonawo, bu am ceebo ñëwee na nga fab la nga am nga def ko ci. Am ceebo gi nii. Kon nag léegi taalib yëpp nañ ci góorgóorlu. Nu de ci dolli nag na xamal leen ne ñaari mbir yoo xam ne danañ ko ci dolli. Benn ba mooy sëñ ko so dafa wax ne yërmande ji mu am ci taalibe yi ak xat-xati jamono ji ak xam yéenee taalibe yi, Nga xam ne lu ñu leen wax lu ne dañ ci daal di bëgg a def luñ mën ak luñ mënut. Tax na loolee nag mu ne tey jii lañ ko woote. Waaye nag dafa bëgg maanaam ñu tàllal ko bu mois de octobre. Bu mois de octobre teroo nag, maanaam bi soobee Yàlla danañ woote wax bis boo xam ne bii ci la ñuy war a daje. Bu ko defee ñu def nañ dajoon fi daaw, kenn ku ne loo dajale nga indi ko. Bu ko defee ñu tàmbali liggéey bi. Li ma ciy teg nag, nga xam ne man maay seen jëwriñ te sañ ko tobi loolu moom ndax moom ak baaxam ak yërmande tax na tobi wu ci wenn sas. Man mi nga xam ne nag man la teg ci kanam taalibe yi, man maa wax ne maa ngi woo bépp taalibe ku yaakaar Cheikh Moustapha te yaakaar ji dëgg ci yow ak foo ko mën a yaakaaree, na nga ci sasoo 5000. Ku ko mën a daal di joxe fii saa si na nga ko joxe. Ku ko mën a joxe fii ak booba na nga ko joxe. Ku ko mënut maanaam te mën a dem ba booba itam bu nga joxe ko ba tey baax na. Kuy joxeet kenn ku ne mën ngaa jaarale ci ka nga xam ne Yàlla moom la la Yàlla boole muy sa mutu ci kër Sëriñ Moustapha. Bu dee sa wasila wala bu fekkee da ngaa bokk ci ab daayira ba mën nga ko caa jaarale. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy ndigal li nga xam ne moom lañ joxe. Nañ ci góorgóorlu bu baax, nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax ndigal loo xam ne bii man wóor na ma ne képp koo xam ne que raw na la ci duutoo ko seen. Buñ àggee ci octobre nag bi soobee Yàlla danañ wax bis ba nga xam ne ci la ñu war a daje pour mën a ku mën a jaayante nag, ku mën a joxe sas wi nga joxe ko. Ku mën a jaayante lu ko ëpp mën nga ko jaayante. Ku mën a jaayante matériel, moo xam muy xeer wala muy fer wala muy ciment, nag mën nga ko jaayante. Jaayante nag yemut fenn. Waaw, la tàmbali ci la tuuti, la gën a tuuti ba la ca la gën a rëy. Jaayante maanaam sëñ bi loolu jaayante génnut loolu. Waaw, ku mën saako ciment mën nga ko joxe, ku mën 100 bërigo ciment joxe, ku mën 1000 bërigo joxe, jaayante la. Nit ki nag da koy jaayanteel Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moom ngay jaayanteel, ndax jëmu ci baax ji nga xam ne moo fi nekkoon fopp ab dundam lépp jox ko ko, nga fas ko yéene di ko liggéey te bëgg ko jaare ci moom. Kon bu ku jaayante kooku sunu Borom moom